Réew mi bëri na coow yi itam yàgg bëri ci yow. Qu'est-ce que naka nga koy dundee boobu ba tey en tant que journaliste?
Foog naa li ma dugal ci journalisme, moo ma dugal ci activisme, moo ma dugal aussi ci li ñu sóob tey nii muy Jàmmi Kaolack. Parce que bu ma fàttali ko lu mu gën a sori ci sama dund, Yàlla dafa def ne mënuma xool loo xam ne day niroog injustice ma noppi. Benn ñaareel bi aussi, Yàlla ma ko bindee. May toujours ci lu ma nekk ak fu ma nekk di góorgóorlu ak jéem a dajale nit ñi ndax mu doon njëriñ. Loolu Yàlla moo ko def ci man. Du lu may puukarewoo wala loo xam ne la man sama coobare la. Xam nga dañu naan fi ku baax rek dañ laa dimbali. Donc voilà, góor amut ku Yàlla dimbali rek moo am la ñuy wax. Donc loolu la en fait. Donc ci journalisme, soo ko seetloo, choix bi ma def may dugg ci métier journalisme, daw moon choix wu dem ci Le Quotidien laa démarré ci jamono ji muy nekk di paraître 7 jours sur 7 à ses débuts. Mu ñu defoon fi liggéey bu mucc ayib ci jamono yooyu, 2003, 2004, 2005.
Bi mu nekkee quotidien, c'est ça.
Waaw, boobu quotidien la woon parce que vraiment on paraissait tous les jours ba dimanche dañu doon génn. Après ba jógee foofu dugg ci La Gazette. Toujours choix bi da doon nekk choix wu journal boo xam ne dafay méngoog sama gis-gis, maanaam quelqu'un qui est potentiellement en conflit avec les pouvoirs organisés, comme ni ko journaliste bu mag boobu doon waxee ci Washington Post. Donc voilà, loolu bu may avant may dugg ci journalisme bi dafa nekkoon ci man, parce que yaakaar naa ni bi ma nekkee ne xëy na dinañ ci ñëwaat, mais ñi nga xam ne ñoom laa bokkoon ak école primaire, bu ñu fàttalikoo, même bu dee génie en herbe la damay bokk. Je veux toujours participer. Waaw, je veux toujours participer. Biñ ñëwee au collège aussi, dugg ci club écologie communal bi, am lu ñu ci doon góorgóorlu fexe ba mango yi ñor, parce que boobu enjeu la woon, ndax mango yi école yi souvent xale yi dañ ko doon dagg, di ko dagg, di lekk ay mango yu vert yi avant muy ñor. Bi ñu fa ñëwee ci collège bi ci jamono jooju, CS1 Valdiodio Ndiaye, li may wax yëpp am na ay témoins, dañu fexe woon ba année yooyu moom mango yi di ñor. Ndeysaan suñu yenn prof mat yi, Diop dafa daan dem ba dañu daan comprendre ñun ñi mag ñoom Mbagnick Mbaye ak ñooñu, ñoom Daabo tey bi ngi nekk prof Ziguinchor et cetera. Boobu ñun lañ doon ak ñoom Baba Galle doon fexe ba au moins bu mango yi ñoree ñu distribuer ko ci classe yi, ñëpp jot ci. Donc yooyu.
Maanaam seen combat la woon ñuy witt mango yu ñorul yi.
Ñu bàyyi mango bi mu ñor.
C'était un combat quoi pour vous à l'école quoi.
Ci jamono jooju. Waaw, combat la woon. Fexe ba mango yi ñor, ñëpp jot ci. Moo gën ñu di ko dagg mu vert, nit ñi di ko lekk, seen biir yi di métti. Xale la ñu woon. Et puis club écologie bu ñu nekkoon aussi di ñu doon permettre ñu xam lan mooy la nature, arbre et cetera. Yooyu nag malheureusement amatul. Mais amoon nañu sax jardin jamono jooju ci biir école yi. Donc voilà, toujours rek maa ngi ci ba ci daara ji sax bi ma ci nekkee, je pense que moom bëggoon dóor damay daw, parce que mosuma nangu ñu yenn yi. Voilà, loolu choix boobu dugal ma ci à chaque fois ci fu ma mënti di nekk, ma ciy góorgóorlu di ci rëj rëji pour yëf yi gën a ñoŋ, moo ma indi ci journalisme. Xam nga, parce que pour man continuité la woon ci sama gis-gis ak sama ngëm-ngëm. Voilà, ba tey jii aussi loolu moo ma dugal ci Y'en a marre, loolu moo ma dugal, moo mës a nekk sama chemin.
D'accord. Ban titre ngay jox sa bopp?